Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayidina Muhammadin bahjati lkawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokk yi, mbokk daara ji, daara soppe Imaam Ahmadu Ndaak al mujahidul akbar, seen mbokk Xalifa Diop moo leen di nuyu yi ñëpp, di leen ziara, di leen baal àq, di leen baal, di ñaan tabaraka wa taala mu jéggal ñu suñuy bàkkaar yu mag ak yi tuuti, yi feeñ ak yi nëbbu, yi ñu yëg ak yi ñu yëgul yëpp, yal nañu ko Yàlla jéggal. Di ko ñaan itam mu nangul ñu suñu jaamu Yàlla yi yëpp te fulal ñu yiw yi. Maa ngi koy ñaan mu yërëmal ñu suñu way dawlu yi, ñi nga xam ne ñëpp way jiitu lañ ci ñu njëkk ña ba ci ñu mujj ñi ñëpp rek, mu boole leen tàbbal ci biir yërmandeem ji. Di ko ñaan mu saafaraal nu sunu way feebar yi, moo xam ñi feebar tëdd ci lalu hôpital yi, wala ñi feebar tëdd ci lalu kër yi, wala ci ñi nga xam dañoo feebar di ko doxaale sax, ñëpp yal na Yàlla saafara leen ci anam ak wér. Ñoo ngi koy ñaan borom bi di ko dagaan, yal na ko nangu ci barki Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ziar ñëpp ñi ci biir daara ji nag, di wax ne ñu ngi xeesal di feeñal suñu nammeel ci yéen ñëpp ñu ñuy déglu ci waxtu wi de. Ànd kook émission bi nga xam ne moom lañ baaxoo def ak yéen ajuma ju jot ci waxtu wi de, dañ gëjoon ko def lool lool lool, nga xam ne jege na ci lu mat 2 weer sax, ndax Ibnu Muhayyab bi toog nañ lu mat 2 weer daanaka ñëwagul ci daara ji. Tey nag alhamdulilah bam ñu dimbalee bañ ci kàttanam bañ mën a ñëwaat. Ñu ngi jégalu bu baax ci dagg-dagg boobu, dañu dem bay dugal rek ñu dem appel ci suuf. Su ko defee rek, comme niñ ko waxee, émission bu ñu gëj a def la muy Ibnu Muhayyab, waaye nag sant nañ Yàlla bi ñu dimbalee ba indiwaat ñu ci tool bi, ñuy continuer rek roofaat suñu gopp fañ ko roccee woon. Ko defee ñu ngi ñaan tabaraka wa taala mu may ñu ñu eggale ci suñu sago. Waaye balaa ñuy xuus, ñu ngi ziar bu baax ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci émission bi fi ñu toll. Xam naa ñëpp la, waaye gis nañ al imaamu Mahdi yu kooku mooy borom Ibnu Muhayyab, waaye nga gis ne naataangoom sëriñ Ousseynou Fall moom tam sopp nabi, ndeysaan foo ñu ne bismillah rek moom it ci bunt bi nga koy fekk, ak sëriñ Pam Ndiaye ak mboolem mbokk yi ñu bàyyi xel yépp rek. Di gërëm bu baax suñu technicien Pam Ndiaye mi yore Fass Coffee TV, waaye yore Samsu TV, taxawal fi waa daara ji fii, di ànd ak ñun ci biir émission bi bis bu nekk. Noonu la àndoon ak ñun ci laata koor ga, heure bu ñu toogee rek mu ànd ak ñun di filmer, di envoyé gars yi di ci mën a jëriñu. Noonu la ko àndee woon ak ñun ci koor gi, waaye gis nga ko tey itam niki noonu. Yal na Yàlla dooleel ko dama dem ba doon télévision internationale. Bala ñuy xuus itam, ñu ngi delluwaat ginnaaw ziara bu baax alxalifatu Baye Cheikh Tidiane. Ñu ngi koy ziara, dañ koy ziara di ko ñaanal, ndax tam nit nekk fi ba jógee fi te réewul nga mën ko ziara. Kon ndax dem ci aji faatu bàmmeelam, loolu mooy ziara ji rek. Ndax boo xoolee ñi nga xam ne ay aj dañoo aji, bu ñu demee Màkka aj def seeni aj ba pare, dañuy dem Madinatul Munawwara def seeni kudu ziyaaraat. Ziyaara yooyu ñuy def danañ ca boole ziyaara yonentu, te yonentu nekkatu fi. Kon loola ci la ñuy sukkandiku rek ziyaara Baay Cheikh, di koy dolli ñaan tabaaraka wa taala mu jéggal ko mboolem rek njuumte la woon mu nekk mu def mu defoon, waaye mboolem lu yiw mu defoon ko, Yàlla na ko Yàlla fulal muy ay yiw. Yàlla dugal ko ci barzaqu Cheikhu Seydul Mujahid, barzaqu Cheikhu Tidiane, barzaqu Imaamu Mahdi, barzaqu yonent bi salaay sallam ca jannatul firdawsi. Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla taas ñu ci barkeem ak soxna Ousey Kébé moom nga xam ne moom la bokkaloon bés, mu nekk soxna ci ñun. Yàlla na Yàlla yeesal yërmande moom itam ak suñu kilifa gële ca Tiwaawan, am Pape Malick, mboolem way dawlu yépp rek. Di ñaanal itam alxalifatul xaali, muy Baye Cheikh Abdourahim Seck. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla dëgëral toogaayam, Yàlla may ko mu liggéey ci sagoom te mu liggéey lu ëpp li Baye Cheikh liggéey. Waaw, Baye Cheikh liggéey na lool, macha Allah.
Waaye Baye Cheikh Abdourahim, yàlla na ko Yàlla dooleel mu liggéey lu ëpp.
Amiin.
Ku fi nekk ku ne rek, Yàlla nga ëppale sa morom.
Amiin.
Ndax lépp rek njëriñ la, lépp rek kër gi la, lépp Maam Amary Ndack la. Kon Yàlla na liggéey sagom, Yàlla bàyyi ko fi mu wér, wérle, tal fekkee ñu ànd koog moom ba fu sob Yàlla ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ko defee rek ñu fas yéene kon ànd ak yéen dugg ci téere Ibnu Muhayyab bi nekkoon. Ñu ngi woon ak yéen ci xarfu saa. Xarfu saa nekkoon nañ ci ba jàng ci 15 buntu. Foofu lañ tegee woon sunu baaraam, foofu lañ tegoon sunu baaraam comme niñ koy waxee. Moom la doon wax naan: jaral maa u min kaffayhi yaqdi bi nab'ihi ala sun'i mawlaahu lahu xayra sun'ihi, rasulun baka shawqan lahu udu jiz'ihi, talalna urusha almushrikina bi shar'ihi, fa zallu fa anqaznahumu xiina aw'adu. Foofu la ñu yemoon ci bi mujjee def émission Ibnul Muhayyib. Mu doon wax rek ci xarbaax Yonentu sallallahu alayhi wa sallam, njàmbaaram gaak li nga xam ne Yàlla mayoon na ko ci ay, mu ko daan def ci ay mujizaat, Yàlla mayoon na ko tamit ci ay karaama mu ko doon feeñal. Loolu la Ibnu Muhayyab doon faram-fàccee ci sunu mujjantalu bind. Yonent boo xam ne ndox da doon loxoom ya, waxoon nañ lu mu nekk mooy bi ñu mujj wàccee tey. Xam naa gars yi buñ delloo ci sunu muraajaa, muy darsu, muy vocal bi mu mujj wàccee, ci la doon wax lu ni mel. Yonent la boo xam ne ndox da doon balle ca, dégg nga moom, anaamilam yi, te mooy baaraami loxoom ya, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp nag ndimbalal Yàlla la, moo xam ne Yàllaa ko defaral boppam, mu fegu ba mën a doxee noonu le. Mu ni kooku mooy yonent boo xam ne ëkk sax doon na jooy ngir cofeel gu am ci moom. Rasulun baka shawqan lahu udu jiz'ihi. Ab ëkk sax doon na jooy ngir rek bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk yonent boo xam ne, dégg nga maam, mooy ki toroxal xéefar yi. Ci li dal la leen toroxalee mooy sharia ju jub ji mu fi indi. Ndax wax naa ne lu baax du arrangé ku baaxul, te ñoom baaxuñu. Li fi yonent bi indi bi mu ñëwee baax, loolu daf leen a dérangé, kon ci la leen toroxalee. Moo tax fa zallu fa anqaznaahum xiina awaa. Biñ demee nag ba nga xam ne xam nañ ne lii mooy dëgg, liñ bañoon léegi nangu nañ ko, ci la leen sharia bi nag, yonentu saa sallam daal leen di xettali, dégg nga maam, ba texeel leen ci ña Yàlla namu ca ñoom ak njub. Kon loolu foofu la ñu bàyyee woon. Tey incha Allah ñu war a tàmbalee ci mahabbatuhu diinun zaka wa xaliqatun, incha Allah, ba bay ba jeex ci kàttanu Yàlla. Mahabbatuhu diinun zaka wa xaliqatun wa madxi li xaqil xubbi fiihi xaqiqatun satujza bihi nafsun ilayhi mashuqatun sanaya thanaa'i lil jinaani tariqatun fa aqsim ala aljadwa falasta tuxannasu. Sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Pape, ñu ngi ci buntu xarfu saa, muy ñeenteelu buntu bi ci fukkeelu way bi ak juróom-benn. Ibnul Muhayyib mooy téere boobu maam bàyyil ñu, wax naa ko ba tàyyi, nga xam ne téere bu mel ne moom amul. Téere bu mel ne moom ci tagg yonent bi amul. Li tax dafa doon madaxu bu ànd ak tawassul. Dégg nga, danga koy wax di wéttalikoo yonent bi ci làmmiñ, di wéttalikoo yonent bi ci xol, di wéttalikoo yonent bi sax ci jëmm. Mën nañ ko gëm salaatul faatihi wala jawhara, boo ko lalee fii, boo demee ba ci juróom ñaareelu per ba, yonent day teew ak i saxaabaam. Lu ñuy jàngale yonent bi teew. Ibnu Muhayyab looy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam di teew. Moo tax mag ñi dañoo ne Ibnu Muhayyab néeg bu mu ne, gëmal ne buñ ne la yonent bi fanaan na ci néeg bi, bul ko weddi, ndax lépp léppam yonent bi. Mu doon tawassul boo xam ne li ci nekk lépp lépp kenn mëne su ko. Ñu ngi jokkoo léegi rek ak sunu sëriñ, dégg nga maam, Cheikh Abdul Aziz Al Wahab. Waaw, sëñ Abdou Wahab Thiénaba Gossas. Léegi rek ñu ngi jokkoo, ndeysaan, dugg xóotu lool ci muy wax yu yéeme ci téere bi. Li ci nekk lépp neexut a fésal dëgg-dëgg, ndax day génne na teraanga, génne na nit ba tàyyi ci ay situation. Moom Ibnu Muhayyab, man mi koy wax xam naa ci dara, ñi may déglu itam danañ ca xam lu bëree bëri. Kon Ibnu Muhayyab téere la boo xam ne daal dëgg-dëgg njëriñam ya romb nay nopp, ca xol lay dugg. Yàlla yellante. Kon nag ñun ñu koy wax ak ñi koy déglu ñu xam luy Ibnul Muhayyab. Muy téere bi ñu maam bàyyil, arafam yi dong teraanga la, waaye maanaa jàmm moo ko raw. Su ko defee nag ñu tolloog yéen ci buntu boobu ma wax léegi ci saa ca woy 16 ba. Ibnu Muhayyab ne: mahabbatuhu, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diinun, mooy diine joo xam ne zaka ju sell la. Nee na boo bëggee am diine ju sell daal, bëggal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bëgg naa yonent bi rek mooy yow nañ la signé signature, yow am nga diine ju sell. Mahabbatuhu diinun zaka wa xaliqatun. Bëgg yonent bi daal mooy diine ju sell, ak itam moom mooy itam nature boo xam ne bu concret, bu jub. Pour nga nekk nit simple, nit ku koo xam ne amoo benn sikk, bëggal rasulullahi rek tamit.